Taalibe Sëriñ Saalixu Mbàkke bi di Minicar moo doon amal ab tukkib nemmeeku ci dëkk bu sell bi di Touba Mbàkke. Diirub 15 fan yi nga xam ne def na ko ci dëkk bi, mook délégation bi mu àndal, jot nañoo nemmeeku lu war a tolloog 104 mbootaay yoo xam ni ay soxna yu dëkk ci dëkk bi ñoo fa nekk di yëngatu ci wàllu développement ngir jàppalante ci seen biir ak jàppale seeni njaboot. Minicar mu Sëriñ Saalihu Mbàkke, ginnaaw bu mu waxtaanee ak soxna yooyu, jot na leen a laaj lan moo doonoon seeni yitte. Ñu xamal ko ni ñoom li ñu soxla moo di ay financement ngir seenub liggéey gën a mën a jëm ca kanam. Ci turu chef de l'État, son excellence Macky Sall, Minicar mu Sëriñ Saalihu Mbàkke waxtaan na ak soxna yi.
Tàllal loxo yi, tàllal loxo yi, tàllal loxo yi, tàllal la. Kii la président gërëm, kii la président comme yaakaar, kii président àndal, waaye wóolu ko, waaye tey na ñëw ba xam ni Minicar dafay ñëw ko Sëriñ Saliou Touré.
Jafe-jafe yi lii rek la. Ñu leen di ñaan ndimbal bu baax. Xëj na ngeen ñëw financé nu ci dara, neex na trop, mais bëgg nañ vraiment ku ñu dindi ay formation, jàngal ñu formation yu baax yoo xamante ni bi boo léegee bi ngeen ñu bàyyee ñu mën a dem ak suñu bopp. Ñu ngi leen di sant nag bu baax, di sant Xaadim fa fi sant yem. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax moom moo ñu xoolal boppam. Xamuñu lii de, woowu demuñu këram it ne ko Xaadim dañu bëgg dara, vraiment waxuñu ko ko de. Mu ngi doog a am. Moom moo ko xoolal boppam faja toog ba ñu dajee, mu toog nañu carrément dama leen bëgg a defal nangam ci koñ bi, ndax ki may àndal di ko filmer gis naa muy def loo xamante ni biir lu wala te du wax caaxaan. Mu wóor ko ni ñun duñu wax caaxaan, duñu def caaxaan, ñu ànd ceeg ñoom ci loolu, ndax ay mag la ñu dépassé nañ caaxaan. Jàppale ñu suñu gox bi ñu ànd ba ngay toog toog doon président, ñu naan Khoudia Diop lu ñu koy waxee ministre la wala député la, di ko wax Ndeye Samb, di ko wax Ngaye Gueye, dem ba di ko wax Alima Sarr. Yaa ngi koy ñaan Yàlla, yàlla na ko Yàlla ko ci barke Serigne Touba. Incha Allah rabbi, man ku ma xam-xam man moom maa ngi nii, ku ma xam-xam ni man Macky rek laa. Maa ngi nii, sama ay xale laa àndal, sama koñ a nga ne soriwul, sama waa koñ laa fi indi. Ku ne xam na ni man Macky rek laa ba jeex.
Mi ngi bëgg a yàgg, waaye gisagun kenn koo xamante ni nii ñëw na pour jàpp si, te soxla nañ ay jumtukaay yoo xamante ni nii ci la ñuy liggéeyale Serigne Touba, lu ci mel ni ay bale wala ay brouette wala ay ratu, dañ koy soxla, ndax ñun ñooy jaayante suñ biir di ko def. Ay xale yu ndaw lañ, bëgg nañ nag ku nu si jàppale. Soxla nan ay làmp yoo xamante ni nii di leeral koñ bi, nga xam ne boo jógee Kër Baay Laat ba kere ngay ëgg si arrêt Baay Mbeng ba jàkkaay Ndaraw, day leer naññ. Loolu ñi ngi la koy dagaan. Ñun nag ay xale lañ yu ndaw, demagun fenn, ndax yaakaar naa boo xoolee ñii sa ginnaaw kenn amagu ci 20 ans xale yi, te am na juróom benn yoo xamante ni nii buñ leen boolee buñ taxoon fii duñ fi xaj. Li may wax mbooloo mi mën nañ koo seere. Kon dañ lay sàkku ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nga defal ñu loolu ñu bëgg. Waaw, su ko defee yow tamit li nga bëgg dinañ la ko defal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Minicar, waaw, Minicar, ñun de liñ lay ñaan, ñun waa Touba Lamsar, jigéen ñi Touba yépp ak li ko wër, ñun liggéey lan xam. Suñu xëyee, Xaadim mii dafa taseeg ñun, ñu dañ ñu nekk ci marché yi, kii yor palaat, kii ngi jaay keccaxam, kii ngi jaay géejam, kii ngi jaay ay jënam. Ñu takku rek liggéey, yor suñuy gaal di dajale suñuy fukk ak suñuy 20. Suñu gaal yooyu ñu yor, ñun jigéen ñi jël duñu jaay ba wàcc di dajale, dañoo bëgg mu yokku, ndax sonn nañ lool ak foo ñu fekk ñu ngi takk suñu ndigg di liggéey. Ñoo boole si dara lu dikk ñu lekk ko ci ñu si loolu la ñu sonn nag ñun jigéen ñi Touba dañoo bëgg ñu jàppale. Di sant Xaadim bu baax a baax ak Ngaye Gueye, ñu ngi seen ginnaaw, fu leen jëm dinañ ànd ak yéen, am nañ mbooloo, dinañ leen jàppale bu baax a baax a baax. Incha Allah rab am nañu carte d'identité bu baax, dinañ woote di suñuy carte, dama wooteel ko soobee Yàlla.
Minicar xamal leen ni leen président de la République Macky Sall dara soxalu ko lu dul développement wu réew mi ak jigéen ñi particulièrement, ndax xam na ni ñoo yore avenir bi, ñook ndaw ñi ci réew mi, te lépp loo xam ni Jëm na ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké, Son Excellence Macky Sall dina ci sawar ngir jàppale leen ci.
Tudd Serigne Xaasim Mbacke, di doom ci Serigne Mountakha Bachir, ñëw gunge ñu, ñu bokk liggéey bi, àndandoo di ko def ak Serigne Saliou Diakhaté, Serigne Matar Diakhaté, moom it ñu bokk liggéey bi. Comme Touba dafa yaatu, kenn ku ci nekk di bay sa waar ci gox yi. Mohamed Sila moom it di kenn mu Serigne Saliou, ñu bokk liggéey bi, di ànd di xàccandoo, di dóorandoo, ñun ñeent ñi. Mboolem li wër Touba ak li ko wër, def nañ fi 15 fan yoo xamante bi ñu ngi ànd di wër jigéen ñi, déglu seen ay jàmbat ak ndaw yi. Loolu moo jiitu ci nuyoo bi. Bi ci topp, ñuy jaale kooku ñuy wax ne dafay bàyyi ko di chef de quartier bi, di leen ko jaale, di leen ko masawu bu baax a baax, di ñaan Yàlla suñu borom teeru ko ci àjjana yi gën a kawe ci barkeb Cheikh Saliou Mbacké. Sant naa leen, gërëm naa leen bu baax a baax. Suñu yaay yi, ngeen may ma rek ma ñëw ci ndaw yi, ndax seeni ñoom ñuy ëllëgu Sénégal. Yaakaar naa bu ngeen di sonn, ndaw ñi ñoo tax ngeen di sonn. Kon ñu njëkkee ci question ndaw yi, soog a ñëw ci yéen, ndax yéen dañ leen a waajal soog a ñëw, te ndaw ñi dañoo ñëw fekk leen fi, ñu wax ñu seeni tawat. Ba tax na tey kon, ci kàttanu Yàlla, yéen ndaw yi, dinaa fexe ba bale yi ngeen jàmbat ak ratu yi, ma may leen ci 500 pièces. Naa leen may 250 bale ak 250 ratu. Incha Allah daa leen ko indil semaine prochaine ci kàttanu Yàlla. Ngeen tàmbalee ci. Bu ko defee, yeneen yi nga xam ne yittewoo ngeen ko, dañ leen ci gunge ba fexe nañ ba danañ fexe ba daal lu matul weer, yu baree bari yoo xamante bi doon ngeen ko jàmbat, da ngeen ko am ci lu matul weer ci kàttanu Yàlla. Yéen ndaw yi, loolu teg nañ ko ci seen loxo te dañ ko def. Léegi yéen suñu yaay yi, mère Gaye Gueye, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax, di am mbégte. Président Macky Sall, li ngeen wax dëgg la, ndax dafa yàgg jëf ci Touba te jëf yi du agsi, ndax dañu leen a sóoraalewul. Xawma dañ leen di jox te liñ leen di jox du agsi ci yéen, ndax ñaar moo mën a am: kii joxe joxe mu tage feneen, wala maanaam kii joxe xelam daju leen. Te gëm naa ne président Macky Sall xelam daj na Sénégal gépp. Kon damaa gëm ne fi dafa tage feneen, waaye tagewut ci moom. Bis ni ki tey nag lépp saafarawu na. Léegi ci jàmbat lépp saafarawu na. Dañuy ànd ak yéen di dox, di dox ba ngeen gis seen njariñ ci ñun, ci kàttanu Yàlla ak baaxu Serigne Saliou. Mère Ngaye Gueye, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax, yow mi ñu dalal fii ak Serigne Khadim, di ku baax a baax moom tamit, wax dëgg Yàlla. Ndax bi ma gisee, waxuma yittey boppam, yittey koñ bi rek la may wax: courant bi, ndox mi, jàppale jigéen ñi, ndax sonn nañ. Jigéen ñi nag seen coono xam naa ci dara, ndax 15 fan boo ko dee wër di dem ci ndaje yu bari, yaakaar naa da nga dégg ay wax yu wuute, waaye lépp rek day féete ci jigéen ñi ak seenu coono, te xam naa ko. Ba tax na incha Allahu rabbi, soxna Mère Ngaye Gueye, yaag sa mbootaay, comme tey moom lañ prévoiroon, danaa wax sëñ Xaadim mu bindal ma mboolem mbootaay yi nekk ci koñ bi, ñu jàppale leen seen kees yi. Mbootaay ku ci nekk dana ci dugal 500 000 francs, ngeen lebal leen ko, ngeen di ko tourné ci seen biir, waaye amul intérêt. Diiru 6 weer lañ leen koy jox, ngeen di ci liggéey, di ci liggéey, ñu ànd di dox. Su fekkente ni liggéey ànd bi rafet na, buñ dikkaatee bu 6 weer yi matee, ñu dolliwaat ci 500 000, muy 1 million ci mbootaay gu nekk, ngeen doxal. Mën nañoo dem ba kenn ku ci nekk sa fond de caisse àgg ci 10 millions, ngeen koy leblante ci seen biir, te amul benn intérêt bu ñu leen ci def, bu ñu leen ci laaj. Soxna Mère Gaye Gueye, yow andi nañ la sa 500 000, mi ngi nii ak man. Incha Allah yaag seen mbootaay danañ la ko jox léegi nii, offrir la ko ci kàttanu Yàlla. Boo ko defee, soxla bi nag lenn képp la. Ñun dañuy ay ndaw yoo xam ne président dañoo yebal fii ci dëkk bi ngir ñu taxaw ko fi, ndax xam na ne askanu Touba bañuñu ko, bëgg nañ ko ngir lim def ci dëkk bi, bëgg nañ ko ngir li Cheikh Mouhamadoul Mountakha di wax ci moom guddeeg bëccëg. Sëñ Mountakha bu demee ba ci ba toog ne président Macky Sall, li ma koy ñaanal, damaa dox ba ci barabu Serigne Touba bi, wax ko it sama yittey bopp ak yittey président Macky Sall. Kon président Macky Sall sori na ci moom. Serigne Mountakha Bachir waxee na ko lu ne, waaye nag dafa am yàqkat yoo xamante bi dañuy fekk mbooloo mu fas moo xamante bi sori nañ, ñu dugg seen biir di yàq te duñ leen defal dara. Lii tey, képp ku fi dikk di wax, du yàgg-yàgg ba mu def fi liñ fi fas yéene def wala liñ fas yéene ànd ak yéen, mu ànd koog yéen. Kon nag mag ñi dañuy faral di wax naan ginaar du topp kuy bojji, du topp kuy taxani di bàyyi kuy bojji.
Ñun nag fii damaa gëm ne incha Allah danañ ànd ak yéen jariñ leen. Opposition bi nga xam ne ñoo fi nekk, nga xam ne dañuy wane ne dañoo bañ Macky Sall, bañuñu ko, bañuñu ko. Président Macky Sall, ku ko bañ, mbirum Yàlla moo ne ci moom. Ku ko bañ it, moom pare na, ndax fal ki falu ba pare, kooku mën nga ne am na ndimbalu Yàlla, mais ki faloogul, ndimbalu Yàlla mënoo koo waxal. Ndimbalu Yàlla ki falu ba pare, ndax président Macky Sall moom raw na ba pare. Foo tuddee président Senghor, tudd président Abdou Diouf, tudd président Abdoulaye Wade, président Macky Sall nga ciy teg, kon moom bokk na ba pare. Ki bokkagul nag na rafetal, ndax président Macky Sall bi mu soxlaa réew mi daa rafetal ba jot ci. Dafa génn dem liggéeyi, waxul lu bon, waxul lu ñaaw, doxu ko, jëfu ko, ba Yàlla jox ko réew mi tey. Képp koo xamante yaa ko bëgg, man koo sàkku jooy neneen, waaye nag nii ñu koy sàkkoo joxe wutum réew te day jaxase xel yi. Loolu nag lañ jug pour yee leen ci. Président Macky Sall, ñun moom la ñu àndal tey, moom la ñu àndal ëllëg. Ñi nga xam ne ñooy wane ne dañoo mer, ñoom la concerné. Ñun ñu ngi ci président Macky Sall tey, ñu ngi ci moom ëllëg. Te lépp lu président Macky Sall bëgg, loolu lañ bëgg, lépp lu mu bañ, loolu lañ bañ. Fas nañ yéene ànd ak moom ba yéene ji mu am ci Sénégal mu àggale ko ci anam bu sell, ci kàttanu Yàlla ak baaxu Serigne Saliou Mbacké. Ñu ngi leen di sant bu baax. Kon ñuy wax soxna Ngaye Gueye rek, comme dafa am xew-xew du fi am, nga jege si ñu jox la sa enveloppe, teg ko ci sa loxo, yaag sax mbootaay Sëñ Xaadim, nga baal ma rek, essentiellement mbootaay yi nga xam ne ñoo ne ci koñ bi yëpp, incha Allah ñu defal leen ko ci diirub.
Minicar mu Sëriñ Saalihu Mbàkke mooy xamal soxna yi ne leen du yem fii ak ñoom, ndax bu delloo Ndakaaru dina gën a soññ président Macky Sall, xamal leen lan la fi fekk ci ak njàmbaar ngir mu gën leen a mën a jàppale ci seen wàllu liggéey, ndax mu gën a ñoŋ. Minicar mu Sëriñ Saalihu Mbàkke mooy ñaanal Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke ak Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général des mourides, ñu yàgg fi lool te ànd ak wér.